صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر. هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو بالسفر. صلاة وتسليم مع البسر سرمدا على من بي مكسي مع الأمن والبشر. فراري بالمختار من قبل قاد لي مكوسا وتفسيرا لدى الجن والبشر. رقد شكورا بعد حمد مقلد لباق ما در الذي هذا غدر. صلاة الذي أنو أبدا لوبي على من بي لي خاد سبوا بلا كدر. فساة خير الخلق أبدت قصائدي وكوني بها عبدا خديما له سهر. ربيت ربا لم يكن قط مثله بفضل الذي
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen mobile TV Al Azhar Touba, ñi ngi leen di xamal ne ñi ngi fii ci hôpital Matlabul Fawzeyni ci Jannatul Mahwa, ci kanamu njiit li di directeur bi ak ñi nga xam ne nii ñoo ànd ak moom di ko jàppale ci liggéey boobu, ngir fésal ak feeñal jëf yoo xam ne way jëf ñoo ko jëf. Ñooña nag mooy ay sénégalais patriote, ay taalibe yu nekk fële ca Touba Arizona, di daayira Touba Arizona, ci njiitul Assane Diop ak Pape Moussa Diop mi nga xam ne ni moom mi nga xam ne moo indi bagage yi, jële ko ci port bi, indi ko Dakar, indi ko Touba fii, ñu ànd ak moom ci liggéey boobu. Muy nag loo xam ne lu jar fésal la ngir yeneen taalibe am ak roy ci loolu. Ndax docteur, maa ngi lay wax ñeenti aaya, ndax ñun boo gisee may andi lii, site bii day site boo xam ne yëngatu ci diine, lépp bépp jëf da koy lëkkale ak diine. Ñun ay dongay daara lañ yoo xam ne ca daara ja la ñu yóbbu woon, kon alxuraan mooy suñ cëslaay, lépp lu ñuy def fa lañ koy sës. Dafa am ñeenti aaya alxuraan yuy wone jëf ju mel nii. Ba ca jëkk mooy sun boroom dafa wax ne masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yasha. Muy wone am solo gu joxe ci yoonu yàlla am solo. Mu décrire, mu ne jëf joo jëf te yàlla tax, jëme ko ci yoonu yàlla, mi ngi mel ne nga jël benn grain de mil wala maïs wala lu mu mën a doon, ji ko mu mañ meññ juróom-ñaari càbb, càbb bu nekk am juróom-ñaari épi, épi bu nekk am 100 pepp. Kon dafa mel ne benn pepp nga ji mu am 4900 pepp. Suñ borom ne lu mel noonu moom laay fayee jëf joo xam ne nii aji jëf jëf ne ko te yàlla tax. Mu amaat beneen aaya boo xam dafa contraire bi, mu ne wallazina yaknisuuna zahaba wal fiddata wala yunfiquunaha fi sabilillahi fa bashirhum bi azabin alim yawma yuxma alayha fi naari jahannama fa tukwa biha jibaahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hada ma kanastum li anfusikum fa suqul azaba bima kuntum taknizun. Mu ne ñi nga xam ne dañoo jël seen alal rënk ko ci seen poos rek wala seen banque, suñ soxlaa dem coppati ci, duñ ci dundale ci yoonu yàlla. Nee na de bu ñu faatoo dañuy jël alal jooju soppi ko sawara di leen ko lakkee. Buñ ne waaw lu tax, ñu ne lii kat mooy alal ji ngeen dencoon. Mu amaat beneen aaya buy wax ne lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun.
Doo am lu baax mukk lu dul da ngaa jël la nga bëgg joxe ko. Ku ne gis na ne siège yii de luñ bëgg la. Defe naa nekkul loo xam ne ni dañ ne lii kenn soxlawu ko, nañ ko yóbbu. Waaye defe naa fa mu jógee am na sax ñu ko fa soxla, ndax yu récent la, yu moderne la, yu di méngoog jamono la. Kon aay boobu day dugg foofu. Beneen aay bi may jeexale jox la kàddu gi nga def sa appréciation mooy suñ borom dafa wax ne in tubdu sadaqaati fa ni'ma hiya wa in tuxfuha wa tuutuha al fuqara. Nee na booy joxe mën nga koo feeñal, waaye nga nëbb ko moo gën. Xam nga lu tax mu ne nga nëbb ko moo gën? Mooy su fekkee da nga caa ragal ngistal, kon nëbb ko moo gën. Waaye ab murid yaakaar naa moom wërta ragal ngistal ci joxe, ndax joxe lañ ko xamee. Kon lépp lu ñuy joxe dañ koy feeñal. Feeñal gi nag li ñu ci jublu mooy ñaneen jël ko ba roy ci loolu lu baax loolu. Kon dama lay bàyyee kàddu gi nga sa jot néew na ak sa yitte yu bari ak jublu si màggal gi ak malade yi la wër, te teewul nga bàyyi ko ñëw fii nangoo taxaw. Loolu tam xam naa sa jot néew na, waaye ñu ngi la koy jégglu nag te di la jox kàddu gi nga def sa appréciation donte benn baat la.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay sant bu baax, di rafetlu kàddu yi, waaye di rafetlu itam lu ko jiitu jëf ji, ndax ku xool matériel bi ñëw fi tey di nga ci jàngate ne du matériel boo xam ni bu yàqu la, matériel bu confortable la, ndax ay fauteuil la yoo xam ni fauteuil roulant la. Am na ci 20 fauteuils yoo xam ne malades yi nga xam ne tey jii ñoo nekk ñu tëral leen ci lalu hôpital yi, buñ tolloo ci mën a toog, mënees nañ leen teg ñu nekk ci condition yu confortable. Loolu kon am na njariñ ci malade yi. Kon dañu koy nangu bu baax, di ko rafetlu ak yi mu àndal itam, ndax ay déambulateur loolu ak matériel pour transporter ay charges lourdes, loolu yëpp dafa am njëriñ ci suñu liggéey. Kon dama doon wax ci jëf ji, waaye boo xoolee jëf ji xam ne yéene ya ko lal, kon yéene yu sell la, te loolu mooy li suñ borom bëgg, ndax balaa ngay jëf da ngay yéene ba noppi. Kon ñu ngi leen di santaat bu baax a baax, di leen ñaanal suñu borom fay leen seen jëf, fay leen seen yéene, te gën leen ko mënloo.
Jërëjëf.
Waaw, ndax bu yéene ji saxee te ñu ngi leen koy ñaanal ngeen gën ko mën, suñu njëriñ lay doon, njëriñu yeneen barabu fajukaay yi nekk ci dëkk bi ak ci réew mi lay doon. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax, te biral gi itam daf ci am solo loolu, dañu koy nangu bu baax, te xam naa yéen ñu ko gën a xam, ndax xam naa am na yu bari yu ngeen bàyyi, waaye biral gi ngir nit ñi baax ñi koy ñi amoon yéene te lottoon ci def ko, jéem ceero yi dafay baax. Kon loolu benn ngistal amu ci. Kon ñu ngi leen di santaat bu baax daal.
Jërëjëf.
May wax nag ci turu président conseil d'administration bi nga xam ni moom moo féete wàll woowu, woo naa ko léegi wax ko. Dig bi moo xat rek moo tax mu nekkoon fële ci sowu, waaye bu fi nekkoon moo fi teewal boppam. Kon ci turam maa ngi leen ci santaat bu baax, di ñaan suñu borom gën leen ko mënloo ba bërëb fajukaay yëpp mën cee jëriñu.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf docteur. We are in French-speaking country, but we have to speak English in order to let NAACP understand what we are talking about. I'm in my left side, Idrissa Ndiaye is a president of the Health Commission in the county of Touba. Mr. Ndiaye, NAACP is a national association for the advancement of colored people. It was, I think, founded in 1909, 1910 in New York City by a group of black and white intellectuals who put their heart and effort and ideas together to help needy people. And this association was the first and the most influential civil rights association. They sent this material, hospital material needs, very comfortable, Which could benefit people right away, even in this event, in this period of Magal of Touba, which gathered more than 1 million people. So, Mr. Ndiaye, as a president of the Health Commission in the county of Touba, what do you think about this huge effort produced by NAACP?
You have to excuse me, but I have to speak French first for the French-speaking Senegalese Who are in the right to know what happened here today.
Of course. Okay.
Kon nous nous réjouissons au nom de la commune de Touba, au nom de son maire, M. Abdou Lahad Ka, que je représente ici, et au nom de tout le conseil municipal. Nous nous réjouissons d'avoir été associés à cette cérémonie de remise de dons à l'hôpital Matlaboul Fawzeyni. Tout le monde sait que la santé est une compétence transférée et que c'est du ressort de la collectivité locale de construire des hôpitaux, de les équiper, de procéder à leur réfection. Donc si des tiers viennent en appoint pour faire un geste aussi important, un don de 20 fauteuils très confortables, très modernes à cet hôpital, qui a surtout, d'accord, c'est un hôpital de niveau 3, tout le monde le sait, mais dans le milieu où il est implanté, bon, c'est surtout un hôpital à vocation sociale. Parce que ici, vous rencontrez, je l'ai dit tantôt dans le bureau du directeur, les gens ne respectent pas, ne connaissent même pas la pyramide sanitaire. Bon, ceux qui doivent débuter par la case de santé ou le poste de santé viennent directement à l'hôpital Matlaboul Fawzeyni. Eux aussi, ils font preuve de compréhension en les accueillant. Bon, malgré leurs faibles moyens, bon, en les traitant et en leur assurant, en leur donnant de bons soins de santé. Donc, le fait que l'association, le Daïra, disons, de Arizona, Touba Arizona, en collaboration avec le NAACP, ñu jël matériel bu toll nii indi ko fii, dañu ko indi fi ñu ko war a indi, ndax ñii dañuy dimbali nit ñi. Kuy dimbali nit nag, booy dimbali moom nga moom nga war a dimbali. Kon lu ñu rafetlu la. Ci suba avant ñuy jóg, wax naa ceeg sëñ Sidi Mohamed mi nga xam ne mooy le premier adjoint au maire, informé naa ko, rafetlu na ko lool. Xamal ni ma demal ni ma xamal ni ma ne mën ngaa dem nga représenter fa mairie bi, nga wax fa au nom de la mairie, au nom des populations Touba. Kon loolu mooy kàddu yi ma ci bëggoon a dugal, muy kàddu yu gàtt peut-être en français. Léegi ñu jublu nag ci ñi nga xam ne ñooñu ko yónnee, ñoom it wax ak ñoom, sant leen. Bon, donc in the name of Allah, the merciful, the benevolent, in the name of the Lord Mayor of this town, and in the Lord of the Town Council of Touba Mosque. Touba being the greatest city, Touba being the greatest city on the field of size and the second biggest city on the ground of population. Since you have about 1.5 million people living here in Touba. In addition, we are about to celebrate the ceremony of the Great Magal de Touba, a ceremony which gathers more than 4 million people here in town. And the people who come here in Touba, in addition to the people who are living here, all come to this hospital to have medical care, good medical care and health. So it is very important for us to receive on this day this important gift of more than 20 armchairs and a bed, a comfortable bed, and other things very important for us. In the name of the headmaster of this hospital and in the name of all the populations living here in Touba, I express my sincere and grateful thanks towards the association of Touba, Arizona, and the association and the National Association for the Advancement of Colored People for this important gift. We know that the more important isn't the gift itself, but the heart, the spirit in which you have done all this. So we are very, very, very grateful toward the association represented here by Mr. Lamin Touré, Mr. Pap Moussa. But we don't forget the president of the association, Who hasn't come, who is still in the States, Hassan Diop, who had made all this possible to happen. So thank you very much. Thank you from the bottom of our hearts. Thank you for everything you have done for us. And we wish that this is only the starting of a collaboration, of a partnership between this hospital, between the town of Touba and your association, and the association of the National Association of the Colored People. Thank you very much.
Jërëjëf. Ok, jërëjëf docteur, sant nañ la bu baax ci teew gi nga teew ak sa temps bi nga xam ne nii bàyyi nga ko, donte jëf ji tam sa jëfa. Kon ñu ngi lay sant bu baax, yàgg sa mbooleem ñi nga xam ne nii ñoo ànd ak yow ci liggéey bu sell boobu. Thank you, Mr Ndiaye. Jërëjëf Pape Moussa, moom mi nga xam ne nii moo jógee Dakar ba fii, bi mu génnee ci port bi moo ci sonn lool, andi ko Dakar, ànd ak moom ñi ñëw. Moom itam ñu ngi koy sant bu baax, cant gu amul yu amul àppo. Thank you for everybody. Thank you for the NAACP, National Association for the Advancement of Colored People. We thank you so much, and we waiting for your next help next year, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.